حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليكون في عن البلاء، ثم على من حيث مس سامرت يبرأ بلا بد وفاز بالخرج. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلام ربنا الكريم، والآل والصحب ذوي الحلال ما احتاج الأصحاب.
الكتاب رب الله فلا ولا إله إلا الله. أورثني الكتاب رب الله فلا ولا إله إلا الله. أورثني الكتاب رب الله فلا ولا إله إلا الله. أورثني الكتاب رب الله فلا ولا إله إلا الله. لقيني بذكر الباقي القديم عبدا له وللنبي خير خديم. ملكني الكتاب ربنا الكريم وإنني عليه بشكر أروم. زكى ولسان مثل الوحي وكان لي بما يسر المحيي.
وأشتكي إليه ما من أقدر قد مسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene teew te suñ boroom dogal ca coobareem ba tax teewuñu, moo xam muy ñu nekk ci biir réew mi wala ñu nekk bitim réew. Yéen ñëpp rek, seen taxawaay ci bis bi lépp rek, fa tabaarakallaahu, fa tabaarakallaahu. Jëf joo xam ne day feeñal yéene ji nga xam ne moom moo nekk ci suñuy xol ñun ñëpp. Bis bi fa tabaarakallaahu lépp rek mat na sëkk, te itam jekk na te sell na itam. Ñi nga xam ne ñoom ñoo Def ci bis bi seeni addiya, ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo def ci bis bi seenu ñaq te muy ay xitma, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yëkkati sikrullaahi ak ñi doon yëkkati xasiida yi te doon ko biral, ñi nga xam ne itam ñoo féetewoo woon njàngum Alxuraan mi ak njàngum xasiida yi nga xam ne dañ ko doon yalu. Kenn ku nekk rek ci mbooloo mi taxaw nga ci bis bi taxawaay boo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin, nekk na taxawaay bu mat sëkk, muy góor ñi di soxna yi, di mag ñi di ndaw ñi. Loolu lépp rek ngir feeñal suñu yéene ak suñu itte ci ndigal li nga xam ne ndigalal Sayxul Xaddiim la jëm si ci ñun, ngir ñu santale ko suñu boroom ci bis bii. Ñu def lépp ba mu mat, teg ko ci ay loxoom, jébbal ko ko, mu jébbal ko boroomam subhaanahu wa taala, muy cant gu ñu nangu ci baatin ak ci saayir, àdduna ak àllaaxira. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant suñu boroom bu baax tey góorgóorlu fu ñu toll, xam ne àddina loolu rek moo ñu fi bàyyi. Saa bu ñu suñu boroom ubbulee bunt boo xam ne mën nañ cee jaamu suñu boroom, ñu am ca pas-pas bu wér ak positif bu wér, ba jëf ci kanam suñu boroom loo xam ne dana ko gërëm te dana ko nangu. Loolu ëllëg mooy nekk ay ngëneel, ay yiw, ay leer yoo xam ne dañu koy delloo ci suñu dundu àdduna kii ak ci suñuy bàmmeel ak buñ dékkee ëllëg. Payug suñu boroom koo xam ne day sax ba fàww te du jeex bu mukk. Àddina ay kuréel ñoo fiy ñëw, ñu fi nekk rek ba jóge fi, ñeneen ñëw seen ginnaaw. Ñu fi nekk am na ñu leen fi jiitu woon, te ñoom it danañ fi jóge, te it ñeneen danañ ñëw seen ginnaaw. Jamono bii nag ñoo fi ne. Nañu góorgóorlu bu baax a baax, sax ci li nga xam ne moom mooy njëkkante jëm ci li nga xam ne mooy njéggalal suñu boroom subhaanahu wa taala, noonu ñu ko Alxuraan digale, ak njëkkante àjjanaay suñu boroom yoo xam ne yaatoo na ni asamaan ak suuf, njëkkante gërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. Bu fekkee loolu yitteel nañu, fa lillaahi alhamdu. Waaye loolu kum yitteelut itam, xamal ne am na noon boo xam ne moom yitteel na ko lool nga fees dell ak ay bàkkaar. Am na noon boo xam ne yitteel na ko lool ëllëg nga dëkk ci biir safara, wal iyaasu billaah, sax fa ba faaw. Te kooku mooy Iblis. Nañu suñu boroom musal ci moom ak kuréelam ci ay nit ak i jinne. Kon nañ yittewoo bu baax jéggal, nañ yittewoo bu baax suñu àllaaxira, nañ yittewoo bu baax ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. Suñu boroom wan nañu yoon wi bam leer naññ, jaare ko ci ay ndawam, mooy ay mursalina ak i lënbiyaaw ak i lawliyaaw, ñu ñëw di waxante ak ñun, di ñu woo ngir di ñu jëme ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Doomu aadama suñu boroom bind ko ci yaram ak ci xol ak ci li ñuy wax xel ak ci leneen lu leen gën a màgg ñoom ñépp, ñu di ko wax ruux. Yaram moo amee cër yi ci saayir, ci la nopp sax ak bët ak bakkan ak gémmiñ. Awaasul xamsa yi ñoom ñépp ci yaram lañu ubbeekoo.
Làmboo itam ay cëri biir yuy tax yaram mën a dund ak ay cëri biti yoo xam ne ñoom it ak seenu liggéey. Mu am lu ñuy wax xol, loo xam ne fa la bëgg nekk ak bañ. Mu am lu ñuy wax xel, foo xam ne fa la ñuy denc mbir yi, di ko fa bind, mu mel ni ab téere boo xam ne dañ faa denc mbir yi di ko fa bind. Mbooleem li ngay dégg ak li ngay gis lépp dañ koo denc ci biir xel. Jëmm yi ñu fexe ba mu doon ay kàddu. Kàddu yooyu nekk ci sa biir xel, toog ci, di delluwaat di feeñ ci sa biir xel ak say xalaat, di nekk ay xalaat, di nekkaat ay wax ak di nekkaat ay jëfiin. Foofu nga xam ne mooy xel, fi la suñu Boroom subhaanahu wa taala tënk li nga xam ne moom mooy arrahmaanu allama alquran, xalaqal insaan, allamahul bayaan. Suñ Boroom subhaanahu wa taala moom mooy arrahmaanu mi nga xam ne moom moo xamle alquran. Ñu ne nu mu xamlee alquran? Ñu ne dafa bind nit daal di koy xamal bayaan, mooy ñu wax, mën a wax lu leer luñ mën a dégg, man koo xam. Ak it soo waxee nit mën koo dégg, mën koo xam, maanaam mën a wax lu leer luñ mën a xam, ak it def ci nit loo xam ne bu ñu waxee dana ko mën a dégg, dana ko mën a xam. Loola kon kàddu la, kàddu yoo xam ne ay jëmm, ay askaal, maanaam ay jëmm moom lañ jël tudde ko ay kàddu. Kàddu yooyu ñu ko tudde nag, moom la ñuy wax muy tàbbi ci nopp di dem ci xel, nga di ko mën di jeeneer, di xam ne lii lañ wax, lii lañ wax, lii lañ wax, ci sa xel ak ci sa xalaat. Ay jëmm lañ jël tudde leen ay kàddu. Kàddu yooyu dugg ci sa biir nopp ak sa biir xel ak sa xalaat, nga di ci xalaat, di ci seetlu ak di ci seetantal. Waaye kàddu yooyu boo ko dee dégg, day wëlbatikuwaat di wanaat sa xel ay jeeneer. Nga xam ne gépp kàddu goo dégg rek da nga jeeneer lu mel ni loola, donte loola nekkul ci sa kanam bët, waaye da nga ko jeeneer ba mel ni yaa ngi koy gis. Nga xam ne dañu leen a yeewale ñoom ñaar, daal di yeewale jëmm ak kàddu, daal di yeewale itam kàddu ak jëmm. Foofu nag fi la feeñe li nga xam ne moom la ñuy wax al asmaa, te muy ay tur. Ci la feeñe. Tur yi mooy màndargaay jëmm yi. Ay tur yoo xam ne suñ ko déggee, suñ ko tuddee rek, sa xel dem ci dara. Loolu mooy ay tur loo xam ne suñ ko tuddee rek sa xel dem ci dara jooju ñu tudd, nga mën koo jeeneer, man koo gis. Loolu mooy wa allama aadama al asmaa kullaha. Maa ngi jëm ci ismulaay axsam. Léegi wa allama aadama al asmaa kullaha, loolu xuruufi abajada yi ba mu jeex dañu ko xamal Aadama, mu mën leen a tudd, mën leen a wax. Xamal ko itam turi asiyaa yi, maanaam jant, weer, biddiw, asamaan, suuf, garab, xeer, yooyu yëpp ñu xamal ko ko ba mën leen a tudd, mooy turi mbir yi. Waaye itam suñu Boroom subhaanahu wa taala mu màgg mu kowe ma, suñu Boroom mu màgg mu kowe ma, damaa wax ne Aadama moom lañ xamal asmaa yi, mooy jëmm yi bi ñu leen wutalee ay tur ci kàddu, tur yooyu noonu yépp dañ ko koo xamal. Asmaul asiya, te mooy turi mbir yi, turi mbir yi mu mën koo téye ci biiram, mën koo dégg, xam ne nangam lañ ci jublu, man koo wax it, kam ko wax xam ne nangam la ci jublu, mooy xallamahul bayaan. Ñu foofu noonu itam mu daal di feeñ li nga xam ne moom mooy xam-xamu xuruuf. Mooy xuruuf moom it jëmm lay doon.
Waaye jëmm jooju dañ koy wutal aw tur, dañuy rëdd aw rëdd wu jub xocc, daal di ne lii alif la, wutal ko aw tur. Xaraf yi dañ leen a tudd comme ni ñu leen tudde yéen ñii bi ngeen juddoo, noonu ni la ñu tudde xaruf yi. Jëmm la yu ñu wutal ay tur, daal di bind aw rëdd wu tëdd, def benn tomb ci suuf, daal di koy tudde baa. Ñu daal di jàpp ne kon loolu baa la. Noonu la demee ba xuruuf yi ak ay jëmm la yuñ soppi ay kàddu, ba nga xam ne buñ nee alif, doonte binduñ ko ci sa kanam, nga mën a jeeneer alif. Buñ nee baa, doonte binduñ ko ci sa kanam, nga mën a jeeneer baa. Foofu fi la kàddu tàmbalee sosu ci biir li nga xam ne moom mooy doomu aadama. Kon léegi mbir yi te muy asiyaa yi, dañu koo tënk ci ay asmaawu, te muy ay tur yoo xam ne doonte jàkkaarloo jëmm yi, buñ tuddee tur yi dana feeñ ci sa biir xel ak ci sa biir xalaat. Wa allama aadama al asmaa kullaha, ñu xamal ko tur yépp, asmaul asiyaa yi, xuruuf yi ak seeni tur. Niki noonu itam turi suñu boroom yi subhaanahu wa taala. Ñu ñëw ci suñu boroom ak ay turam moom itam. Suñu boroom subhaanahu wa taala di lu màgg, di lu kowe, loo xam ne bët du ko xool di ko gis, loxo du ko làmb di ko daj, ndax màggaayam ak koweem. Aalamul maddi bi lépp dañ koy xool di ko gis, di ko làmb, di ko daj. Maa ngi jéggalu bu baax, jotaay bi xat na te tàng na jër, xam nañ ko bu baax. Waaye nag lii moom mooy leer gi nga xam ne yéen ñëpp rek seeni ruu leer googu moo ko tax a jóg. Xëy na xataayu jotaay bi ak tàngoor bi dana tax du ngeen mën a teewlu bu baax, mën a settantal bu baax li ñuy wax. Waaye ginnaaw ñu ngi koy denc ci ay yëf, bu ngeen toogee ba dal da ngeen ko mën a dégluwaat, man koo settantal bu baax a baax. Wa allama aadama al asmaa kullaha, mu xamal aadama tur yëpp. Tur yooyu njëkke nañ al asiyaa, al xuruuf, daal di dikk ci asmaullah, te muy tur Yàlla yi. Suñu boroom dafa màgg lool, dafa kowe lool, dafa yëkkatiku lool, ba ëpp bët, ëpp nopp, ëpp bakkan, ëpp gémmiñ, ëpp xawaasul xamsa yi nga xam ne ci la doomu aadama di làmbatoo ay mbir yu muy xam. Yooyu yëpp dafa leen a ëpp te dafa leen a tiim te dafa leen a féete kaw. Nga xam ne bokkut ak aalamul maddi bii ñuy xool di ko gis ak di ko làmb di ko daj. Ndax aalamul ruux sax doon na loo xam ne laataa aalamul ruux, aalamul jinn sax doon na loo xam ne kiiraay dox na digganteem ak doomu aadama yi. Waxuma laa aalam bi nga xam ne moom mooy aalamu malaayika yi. Aalamu jinne yi sax kiiraay dox na digganteem ak doomu aadama, nga xam ne xawaas mënu faa dem ngir mën a jël jëmm ya fa ne di leen wutal sax ay tur. Aalamul malakoot di bopp malaayika yi, moom it kowe na xawaas yi nga xam ne moom la doomu aadama am, ba nga xam ne moom itam mënu faa daj dara. Waxuma laa ak aalam boo xam ne mooy aalamu jabaroot di aras ak kursi yi. Kon foofa doomu aadama jotiwu fa. Waaye nag ka fa nekk moom, ka fa nekk moom jot si na ci ñun moom subhaanahu wa taala. Aji kowe ji moom jot si na ci ñun moom. Waaw, mooy li ma doon wax ne doomu aadama moom mooy sori Yàlla, waaye Yàlla moom soriwul doomu aadama. Doomu aadama nag mën naa sori suñu boroom, waaye suñu boroom moom soriwul doomu aadama. Moo tax muy wax ne moom moo ñu gën a jege li nga xam ne moom mooy buum yi téye suñuy xol, moom moo ñu ko gën a jege, gën ñoo xam suñu biir, gën ñoo xam suñu biti. Kon léegi moom moo ñëw ngir fekk si ñu ak jege si ñu. Arrahman, arrahman allama alquran. Moom moomee nga xam ne moom mooy ku baax ka di boroom yërmande jë, ca yërmandeem joojee, ca melow yërmandeem woowee, ca la tibbe xam-xamu alquran, muy gindiku di dëgg, di gindiku, di ak njub, di ak leer buy niit, di xettlee, di musale, di texeele, di dimbulee. Waaye loolu noonu nan lay mën a egsee ci nit? Te muy arrahman allama alquran. Loolu nga xam ne kooku nga xam ne mooy arrahman, Wàcce alquran muy yërmande. Léegi kooku moom moo bind nit, nga xam ne yeneen yi ci des yépp, yeneen yi ci des yépp mënuñu koo dégg, waaye nit moom, bàyyi ma yi mënuñ koo dégg, waaye dafa bind nit ngir nit moom daal di koy dégg. Waaye nag nu ko nit di dékkoo? Bu fekkee nit mel na ni bàyyi ma, nan la koy dékkoo? Allamahul bayaan, daf koo xamal mën a gis, mën a dégg, xam lii lu mu doon ci kàddu, mën koo téye ci biir xelam ak xalaatam, man cee seetlu, man cee seetantal, man cee xalaat, man cee sax gént. Su nuppee itam mën a wëlbatikuwaat, waxaat ko, jottaliwaat ko, keneen dégg ko. Loolu mooy allamahul bayaan. Léegi alquran jooju nag moom moo dikk nekk loo xam ne asmaullahi xusna yépp mi ngi ci biiram, yi nga xam ne ñoom ñooy xamle suñ boroom ak di ko tegtale. Loolu lépp mi ngi ci biir alquranul karim. Suñ boroom subhanahu wa taala, jëmmam jë du lu ñuy xool di ko gis, du lu ñuy làmb di ko daj. Muy boroom yërmande, yërmandeem jooju tax mu indi alquran jëme ko ci nit, tax mu bind ko ngir nit man caa jot, allamahul bayaan. Léegi nag nit la bëgg xamal boppam, te nit mënu koo dégg, mënu koo gis, ndax màggaayam ak kaweem ak yëkkatikoom tax na nit mënu koo dégg, mënu koo gis, te mënta ñàkk nga xam ko, ndax alamul maddi bi képp du sa àddina, du sa dund. Am na foo nekkoon laataa ngay ñëw fii, te fii itam danga fiy jóge duggaat ci beneen alam bu bokkul ak moom. Te loolu lépp mooy ki xam foofa te xam fii. Buñ bàyyi woon nit te xamaluñ ko dara ca leneen la ca des, kon day mel ni bàyyi ma rek. Waaye allama alquran, waaw, arrahman allama alquran, ci teraanga ji nga xam ne moom la suñu boroom teraangal doomu aadama, ci teraanga ji nga xam ne moom la suñu boroom teraangal doomu aadama, la ca jiitu mooy xamal gim ko xamal alquran. Loolu moo jiitu ci teraanga ji. Bu dul woon loolu, kon nit day mel ni bàyyi ma rek. Waaw, waaye arrahman allama alquran, xalaqal insaan, allamahul bayaan. Nga xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne nii Jibril feeñu na ko, jóge ci suñu boroom, lim ko njëkk a wax mooy iqra. Daf ko ne jàngal, maanaam waxal, waxal. Mu daal di koy wax ne ko man kat jànguma bay tari, maanaam dafa mel ni ko ne ko waxal tari, mu ne ko man kat jànguma bay tari. Mu soog ne ko iqra bi ismi rabbika allazi xalaq, iqra bi ismi rabbika allazi xalaq. Waaw, jàngal ci turu Yàlla sa boroom, ci ndigalal Yàlla sa boroom, moom mi nga xam ne xalaq, moo bind. Waaw, xalaqal insaana min xalaq. Waaw, xalaqal insaana min xalaq. Daal di ko newaat iqra wa rabbuka al akram. Allazi allama bil qalam, allama al insaana ma lam ya'lam. Nga xam ne la ca arrahman allama al quran, xalaqal insaan, allamahul bayaan, fii nii dafay dikkaat, dafay feeñaat, leeraat fi naññ, naññ, naññ. Iqra, jàngal, loolu mooy waxal, waxal, jàngal, waxal kàdduy dëgg, kàdduy njub, kàdduy leer. Waaw, wax ko, tudd ko, wax ko. Mu ne ko ah, loolu nan laa koy mën a waxe te xamuma ko, ndax jànguma? Waaw. Mu ne ko jàngal ci sa turu boroom, ci sa ndigalal boroom. Waaw, ci sa ndigalal boroom, ci sa turu boroom. Liñ ci jublu foofu mooy ci sa ndigalal boroom. Bi ismi rabbika allazi xalaq, bi ismi rabbika allazi xalaq.
Ci turu sa boroom mi nga xam ne moom moo bind. Waaw, xalaqal insaana min xalaq. Waaw, mooy xalaqal insaan fële. Daal di waat ne iqra wa rabbukal akram, tuddaat ci foofu ci akram ji ca la leeru raxmaan nga làqutuwaat, muy raxma ak karaama, lépp di jamaal. Daal ne waat ëllësi xallama bil xalam, mooy allamahul bayaan. Allamal insaana maa lam ya'lam, mooy allamahul bayaan. Ngir doomu aadama bañ a mel ni bàyyi ma ci àddina, ñu xamal ko démbam, xamal ko itam dëgg dëgg teyam, lu bokkul ak li muy wëhmu di ko fooge ne moom mooy teyam, xamal ko dëgg dëgg lay ëllëgam. Te loolu lépp nekk ci ilmul xayb, suñ boroom rek moo ko xam, moom mi bind fépp te moom lépp, tey def di dindi, moo xam fépp, moo xam lépp. Léegi nag loola nga xam ne moo di xam suñu boroom subhaanahu wa taala, mooy xam saatoom, ay asmaoom, ay sifaatam, saatoom ak sifaatam ak ay asmaoom. Ay asmaoom ñoom ñooy xamle saatoom, ñooy xamle sifaatam. Waaw, nga xam ne du lu ñuy xool di ko gis, du lu ñuy làmb di ko daj, waaye am na lu mu jëfandikoo ngir ubbi suñuy bopp pour ñu mën koo xam, pour ñu mën a xam ci moom dara, mën a yëg ci moom dara, mën a daj ci moom dara. Loolu nag bu boobaa du doon jëmm, waaye ci ay asmaa ci lay jaar, jëm si ci xel ak xalaat, jëm si ci xel ak xalaat. Ay turam lañ am. Waaw, foofee mu nekk ak fii mu nekk soree na lool, waaye li ñuy jokkale ak moom, moom mooy xamal gim ñu xamal ay turam ci alquranul karim, saatoom, ay sifaatam ak ay mbiram, xamal ñu ay mbiram. Nga xam ne foofu noonu fi la ñuy mën a dégloo wala ñu mën a gisee loo xam ne daf ñu koy tegtal, daf ñu koy tegtal ci suñu biir xel ak ci suñu biir xalaat. Doonte dégguñu ko, gisuñu ko, waaye ñu jot loo xam ne daf ñu koy tegtal ci suñu biir xel ak ci suñu biir xalaat ak ci suñu biir settantal. Moo tax jamono bu ne li ñuy jokkale ak suñu boroom moom mooy zikrullaahi. Zikrullaahi mooy sikru ismillaahi, waaw, wala sikrullaahi akbaru. Waaw, jamono bu ne dañuy jokkale ak moom, lii tax ñu dégg ko, lii tax ñu gis ko, lii tax ñu daj ko, loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy sikrullaahi. Waaye nag bu boobaa nekkut lu bët di gis wala lu loxo di daj, waaye xel mooy settantal ak di xalaat bay gis Yàlla ci lépp. Niki noonu itam xol di yëg Yàlla ci lépp. Waaw, yaram di wax ngir moom, di jëf ngir moom, làmmiñ di wax ngir moom, yaram di jëf ngir moom, ruu itam di dund ak di yëngu ngir moom. Li ñu jokkale ak moom mooy ay asmaa. Li fi nekkut fii nga toog nii, li fi nekkut lépp aw turam, aw turam moo la jokkale ak moom. Fii nga toog nii, li nekkul ci sa kanam lépp aw turam, fu ñu ko tuddee rek sa xel daal di jàkkaarloo moom. Waaw, so aw turam moom moo la jokkaleeg moom. Tur nag mooy luy tegtale, mooy loo xam ne day tegtale mbir, loolu mooy tur. Léegi nag ci noonu ci la alquran dikke di luy tegtale suñu borom subhaanahu wa taala. Alquran jooju ay asmaa oo ngi ci. Asmaa yooyu nit ñi danañuy laaj lan mooy ismulaay asam. Foofu ñu xam le ne mbooleem turi Yàlla yi ñoom ñëpp ay turi Yàlla lañ, ñoom ñëpp a màgg, ñoom ñëpp a kowe. Seytaane nag danay jiima gas ay pax ngir di naxe ak di réeral, di am yeneeni mbir yoo xam ne yu umpe lay doon, yu umpe yuñ xamut, yoo xam ne day fees dell ak xumuut akum ñàngaay akum ñaawaay ak mbir yu ñu xamut, yoo xam ne day nax doomu aadama di ko wax ne ko lii turu Yàlla la wala lii mooy ismulaayil asam. Muy loo xam ne yahuud yi ñoo ko njëkkoon di def ci Tawreet, ginnaaw bi am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy def ci Injiil, ba tey am jullit ñoo xam ne dañ koy def ci Qur'aan, di jël ay asmaawu di génne lim bi di ko darbu di ci tëgg ay talsam, wala di jël ay aaya génne lim bi di ko darbu di ci tëgg ay talsam, wala di ko bëstu Wala yu mel noonu. Mooy yooyu ngeen gis nga xam ne day xaw a màcc jëm ci maanaam loo xam ne ñu ngi koy tudde xam-xamu tariyaax wala yu demee ni xam-xamu lasaraar wala yu mel noonu. Ñuy leeral ne mbiru anbiya yi ak mursalina yi ak mbiru awliya yi, ñoom seen xam-xam biñ yoroon bokkul woon ak xam-xam bii ñuy wooye xam-xamu lasaraar. Te ay talsam nekk ci ak i xoddaam ak i rawaan ak i xaatim ak ay mbir yu demee noonu. Loolu noonu lu dugg yahuud yi la, lu dugg yahuud yi la bañ di ci jëfandikoo Tawreet, dugg ñeneen ñi ñu ci jëfandikoo Injiil, mu dugg itam jullit ñi bañ di ci jëfandikoo Alxuraan ci anam googu. Waaye dëgg-dëggi leeru Alxuraan mi ngi ci ni ko Yàlla wàccee, waaye nekkul ci ni ko doomu aadama soppee, wëlbati ko def ko meneen mbir mu bokkul ak lam doon dëggantaan. Waaw. Waxi suñu boroom dee su ko soppi, jëfi suñu boroom it dee su ko soppi. Lenn lu ne na ko suñu boroom indee na la gën a baaxe, waaye suñ ko soppee rek su boobaa wàññi nañu xiimaam, te seytaane da cay dugg, dugal ci ay jinne, dugal ci ay sayaatiin. Ñu bari nag ñi nga am jafe-jafe ak gàllankoor ci loolu, ndax boo jógee bëgg a egg ci suñu boroom, am kësfu, am fatxu, am ijaaba, loo ñaan suñu boroom mu nangu ko. Ñu bari loolu lañ bëgg, waaye day am loo xam ne dañ ciy njëkk a yem, loo xam ne dafa leen di dig loolu lépp, ñu defee ne nag manees na koo amee foofu. Fekk nag ku yor mbiram rek la di ko jaay, ku yor mbiram lay doon rek di ko jaay. Waaw, waaw. Bu fexee ba nga jël ko, ba la nga ko ca war a jox nga jox ko ko ca moom, bu boobaa noppi na ca. Danañ ne la loo xam ne boo ko waxee kenn du la gis. Danañ la wax ne la loo xam ne boo ko defee ku la fetal fetal bi du dugg. Danañ la wax ne la lii, danañ la wax ne la lii, waaye loolu lépp da ngay seetlu ne loo ci iseen rek da ngay gis ne wérut. Waaw, waaw. Bari na loolu yuñ la ciy wax yoo xam ne loo ci jarbu rek da ngay gis ne wérut. Waaw. Bu ko defee nag la cay des mooy sonn ga nga ca sonn soog caa jot, doo ko nangoo bàyyi noonu rek, ndax doo xam sax boo ko bàyyee ci looy jàpp. Te fekk nag leneen lu bari loo mën a jàpp mi ngi fi. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi mu def ci xasiida yi ak ci ñaan yi, ñaan yi mu def ak xasiida yi mu def ak gaa yu baax yi fi jiitu woon yépp, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, gaa yu baax yi fi jiitu woon, ay ñaan yu bari ak ay xasiida yu bari yoo xam ne ak jëmmi sax Alxuraan ci boppam. Dëgg gi mi ngi fi, njub gi mi ngi fi, leer gi mi ngi fi, liy jariñe mi ngi fi. Ñi nga gis ñu am ndam ak kawe ak yëkkatiku, loola ca suñ boroom la bàyyi ko, ñu jaar ko ci yoon wu sell woo xam ne soppiwuñ dara ci mbirum Yàlla, soppiwuñ dara ci mbirum yenant bi. Dañoo dëddu àddina, jublu seen boroom, di ko jaamoo ko sàbbaal, topp ko, di dox ci yoon wi ñu war a jaar, jaar ci màqaamaat yi, jaar ci xaal yi, dem ba am ngërëmal suñu boroom. Mag ñi loola moo doonoon seen mbir. Loolu moo doonoon mbirum yenant yi, moo doonoon mbirum gaa yu baax yi, moo doonoon mbirum mag ñi àndoon ak Serigne Touba. Dañoo ànd ak moom, mu leen di tere ñuy bàyyi, mu leen di digal ñuy def, ba mu def ci ñoom leeruk suñu boroom ak ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. Lu ñu am rek loola moo leen ko may. Waaye du ay talsam, du ay xoddaam, du ay rawaan, du ay ndomb, du ay téere, du leneen ak leneen. Loolu lu mat a xàmmee la. Bu dee turu suñu boroom, turam yépp yu màgg lañ. Mënee su ta wax ni tur wii moo gën a màgg tur wii, ndax tur wu ci nekk jenn jëmm ji rek lay tegtale, te tur wu ci nekk màggaayam ma nga aju ca màggaayu jëmm ja nga xam ne moom lay tegtale. Kon wenn tur mënu cee gën a màgg moroom ja, ndax tur yépp wenn wu ci nekk jenn jëmm ja lay tegtale. Waaw, waaw. Kon wenn tur mënta gën a màgg moroom ja, ndax jenn jëmm ji jenn rek la. Waaw, jenn rek la. Waaw. Kenn ku nekk nag turu Yàlla wa nga xam ne jot nga ko te am ci ndigal di ci zikkar ba suñ boroom wuyu la ci, su boobaa yow mën ngaa jàpp ne loola yow mooy sa ismulaayil ahsam. Mu des nag li nga xam ne moom ngeen di dégg ñu di ko wax, muy dëgg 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 ismulaayil ahsam. Waaw, moom tey xam naa dafa mel ni xam naa xëy na mu war a doon ñaari xaaj kon, ndax tubaarakallaahu, kon xaaj bu njëkk baa ngi noonu rek. Loolu sax musta am ci suñuy jataay, waaye Dafa am lu bare lu baree bari loo xam ne dañ koo bëgg a leeral, te wax dëgg jataay bi yàgg na te tàng na lool. Ñenn ñi oto yi leen indi woon ñi ngi taxaw ngir bëgg leen a yóbbu. Loolu mooy tax, waaye incha Allah danañu eggale waxtaan wi muy beneen xaaj bi ci des. Ñu taxawandi rek ci foofu nga xam ne fi lañ waxe ne kenn ku nekk xëy na turu suñu boroom ba nga xam ne jox nañ la ko te nga am ci ndigal te nga jëfandikoo ko ba suñu boroom wuyu la ca, mën nañoo jàpp ne loola moom mooy sa ismulaay ahsam. Bu ko defee fàttali boobu nekk fàttali boo xam ne dees ciy jariñu bu baax a baax ci moytandiku yu bari yoo xam ne da ngeen koy dégg ak di ngeen di ko gis. Ndax yoonu Yàlla boo ci tegoo dafay bari yoo xam ne daf lay jiima fakkastal. Boo ci tegoo dafa bari lool yoo xam ne daf lay jiima kar, da lay jiima fakkastal. Bokk na ci yooyu lay kar ak di la jiima fakkastal mooy la la fay yóbbu lu la teqale ak moom. Ismullaahi moo lay yóbbu ca Yàlla. Léegi nag la lay kar ngir gàllankoor la, daf lay jiima teqale ak turu Yàlla. Te nam lay teqalee ak moom mooy wan la ne la nag tur wi da nga koy darbu, talsam baa ngi nii, wala xuddaam baa ngi nii, wala rawaan baa ngi nii, wala xaatim bii la war a àndal, wala dangaa war a jël rab sàngam reen di ko jël deret ji boole koog moom sangoo ko, wala nangam ak i nangam. Daal di lay wax itam ne la boo ko defee da nga am xaalis, wala da nga am daraja, wala da nga am bayre, wala da nga am mbooloo, wala da nga am alal, wala da nga loo bëgg ci àddina da nga ko am, wala yu mel noonu. Su ko defee nga daal di wëlbatiku, daal di dijj ci loolu. Su fekk na foofu soo fi dujjoo rek, bu boobaa yow moom waliyaasu billaah. Waaw, foofu lu ñu war a jéggi la, lu ñu war a jéggi la. Te nañ koy jéggee moo ñu jàpp ci li nga xam ne mooy lu sell lu dikk ci Alxuraanul Karim. Xam nañ bu baax ci Alxuraan ay asmaul yoo xam ne ay turi Yàlla la ñuy set yu leer. Xam nañu itam ci ay aayay Alxuraan yu set yu leer yoo xam ne làmboo na ay ngëneel ak yiw ak leer yoo xam ne daf koy def ci xolu doomu aadama ak ci xel ak ci ruu ak yéegi bu mu yéege doomu aadama. Loolu xam nañ ko bu baax a baax. Loolee nag doy na sëkk. Waaw, rawatina nag la nga ca am ndigal te ndigal la ko, loola jàpp ca te sax ca. Boo daj doxee ba dajee koo xam ne day génne ay way ndara di la wan ay yëf, su boobaa bul ci am benn soxla, xamal ne gàllankoor rek la. Ca saasa lañu lay indil talsam boole ko tërjumaan joo xam ne dañ naan la ci soo bëggee mbooloo, soo bëggee alal, soo bëggee daraja, soo bëggee lii. Fekk loolu lépp maanaam kii wut Yàlla warute sax yittewoo yooyu yëpp. Moom Yàlla rek la war a yittewoo, ngërëmal Yàlla rek la war a yittewoo. Su demee nag ba am ngërëmal Yàlla, suñ boroom mooy xool lam koy may mu may ko ko. Dana ko may ba may ko lum xamut sax lu mu doon. Dana ko may ba may ko lum xamut fu mu tàmbalee, xamut fu muy yem. Waaw, dana ko may ba may ko loo xam ne sax xamut fu mu jëm ak moom, xamut nu mu koy def. Waaw, suñ boroom daf lay may ay xéewal ba mujj xéewal yi ci boppam daf lay sonal, daf lay lëjal. Waaw, mooy li suñ Abdullah doon wax ne ko sax ñaan nangu nga sonn. Waaye nag loolu lépp ngir suñ boroom jox la ko, bëggal Yàlla képp, bëggal ngërëmal Yàlla képp. Waaw, waaye buy dugg ci ay tal sama luy dig daraja, wala yu lay dig mbooloo, wala yu lay dig alal, wala yu ni demee. Am na yoo xam ne daf lay dig fattumu, wala mu di la dig kësfu, wala mu di la dig yu mel noonu. Te yooyu sax kiy jaamu Yàlla wërta jóg di jaamu Yàlla ngir loolu. Boo dee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla rek ngir làq ngërëmal. Soo làqee ngërëmal suñ boroom, suñ boroom dana defal loo xam, defal la loo xamul. Bu ko defee kon loolu lu mat a bàyyi xel. Danaa ciy wax ak di ci waxaat ci jamono yii lu bari, maanaam ci ay waxtaan yu bari ci ginnaaw danaa di faral di wax yu mel noonu ngir solo si am ak yitteel gi mu yitteel. Ndax doomu aadama da jamono bu nekk dafa am ñoo xam ne dañuy mel ni dañuy jiitu, ñeneen topp ci seen ginnaaw. Te ñooñu di jiitu suñ xasee ba fakkastalu dañuy mën a fakkastal ñeneen ñu bari. Dafa bari lool ñoo xam ne dañoo dugg ci mbir yooyu, ay nit gëm leen, wóolu leen, doyloo leen, lu ñu leen wax ñu gëm ko, lu ñu leen digal ñu def, lu ñu leen tere ñu bàyyi, lu ñu leen wax ñu gëm ko, jàpp ne noona la. Te fekk seytaane moo leen jekku, ñuy wax nit ñi ay mbir, waaw, yoo xam ne lépp ay mbiri seytaane rek lay doon, luy jaxase ay nit, luy féewale ay nit, luy yàq. Boo oppee sax ñu ne la waxtee fa la jàpp ka nga ku ñuul ka nga nekkal ca kër ga, ku ñuul ka nga nekkal ca kër ga, nangam nangam, wala sa maga la def lii, wala sa rakk la def lii, wala sa nijaay la def lii.
Waaw, maanaam ay mbir yoo xam ne di joxe ay tegtal yoo xam ne dara du ci doon dëgg, ak yàq képp lay jur. Waaw, nëbb la Yàlla ba dootoo gis ab dogalam. Waaw, nëbb la Yàlla ba dootoo gis ab dogalam. Lu dikk ci yow rek ñu wan la ne la keneen la. Bu dee lu naqari la ñu ne la keneen la, bu dee lu neexit ñu wan la ne la ñoom xëy na lañ la jox te nga jëfandikoo ko ci ay caaxaan ak i mbóorant moom moo tax nga am la nga am. Loolu kon kiiraay lu rëy la diggante jaam bi ak boroomam. Kiiraay liggéey bu mag la it bopp saytaane boo xam ne luy féewale nit ñi la, lu leen di jaxase la, luy lëndëmal seen xel ak seen xalaat, luy tax ñuy noonoo ak a xiiroo ak a yàqoo. Kon loolu dana yitteel suñu boroom, dana yitteel itam koo xam ne day xamle suñu boroom ak di yeete ak di ñoddi jëme ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Ndax gàllankoor jamono bu ne yitteel na ki nga xam ne dafa bëgg xàll yoon wu leer naññ. Toppale gàllankoor yitteel na ko, te loolu gàllankoor rekk la. La nga xam ne moom mooy safaanub loola, mooy ñoo xam ne dañuy tënku ci Alxuraan, tënku ci sunna si Yonent bi, dund li nga xam ne mag ñi àndoon ak Serigne Touba moom lañ doon dund. Ngëm Yàlla gu wér boo xam ne dogalub suñ boroom du leen réer mukk. Lépp lu dikk ñu xam ne dogalub suñ boroom la, ci moom la jóge, ci moom la lépp jóge te ci lay dellu. Coobareem rek mooy dox ci lépp, mooy def di dindi. Suñ waree muñ muñ, suñ waree sant sant. Mooy leer goo xam ne day far ak ñaaw njort ci sa digganteeg say mbokk, day far ak ñaaw njort ci sa digganteeg say dëkkandoo, day far ay xalaat yu ñaaw ak ay mbir yu taq yu tilim ci sa digganteeg sa njaboot ak say mbokk ak say xarit. Doon loo xam ne day far mboolem ay ñaawteef ci sa digganteeg doomu aadama yi. Te itam dafa lay booleeg moom, dafa lay booleeg ñoom, dafa lay jàppaleeg ñoom, dafa lay taqaleeg ñoom, dugal ci sa xol yërmande ak mbëggeel jëme ci ñoom, ak yéene ju rafet jëme ci ñoom, ak maandu jëme ci ñoom. Loolu mooy leerug Yàlla ak Yonent bi ak sëriñ bi ak gaa yu baax yi. Su lële àndoo, lii mooy ñëw. Su lii dikkee di bu boobaa jaam bi digganteem ak suñu boroom dana rafet, digganteem ak ay moroomam itam dana rafet. Loolu mooy leer. Leer soo ko déggee mooy loo xam ne daf lay niital, wan la dëggantaan mbir mi lan la ak fan nga war a jaar ngir mën a jàll. Waaw, ba dara du la fakkastal. Loolu mooy leer. Bu ko defee kon noonu rek ñu seetantal ci bu baax a baax, ñu seetantal ci bu baax, bañ a daanu ci xuraafaat yi ak débat déeb yi ak xarga fuufa yi, bañ a daanu ci njabar geeg tariyaax geeg yu kenn xamut. Loolu noonu la mu maanaam fiiru saytaane la rek boo xam ne comme fexe ba jàpp la ca, dana la def ndawam ci doomu aadama yi, ngir nga leen di nëbbu seen boroom, di leen jaxase ak seeni moroom. Te doomu aadama bu dund ci àddina ba faatu te digganteem ak boroomam rafetul, digganteem ak ay moroomam rafetul, faaw day texee di day dem sawara. Waaw, yoon wii ñuy woote di leen wax Yàlla, Yonent bi, Serigne Touba, Alquran, sunna, lislaam, tasawuf, gaa yu baax yi, di leen wax gëm Yàlla, gëm dogalub Yàlla, di leen wax muñ nattub suñu boroom, di leen wax sant suñu boroom, topp suñu boroom, rafetal sa digganteeg doomu aadama yi, rafetal say jikko, bëgg ñëpp, yërëm ñëpp, rafet njort. Loolu mooy li nga xam ne mooy rafetal sa diggante ak sa boroom, mooy rafetal sa diggante ak say moroom, te it moo lay ubbil, moo lay xàllal yoonu aljanna. Ko defee kon leer na nañ. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu tàllal loxo yi ñu ñaan. Bismillahi rahmaani rahim.
المسلمين خاشعين ومؤمنين